Salaamaaleykum sama gars yi, fii ma nekk mooy kër Ndiol Fouta, Serigne Mbaye Sy Abdou, sama xarit bi, sama papa ji moo téye sama loxo yi noonu. Ma koy expliquer ñun waa Kirène yéene ji ñu amoon ngir jox dongo daara yi lu ñu mën a suturloo ab diir ginnaaw bu gàmmu gi jeexee, ci ceeb, ci diwlin, ci tamaate ak ay basang. Ki ngeen gis mooy Kader, moom la waa Kirène yebal mu waxtaan ak kii nga xam ne sëriñ bi moom la yebal aussi, moo géré daara ji. Fii bi ñu demee ci imam ratib bu Tiwaawan, daaraam, man maa fi nekkoon di yenu saako. Tellement comment je suis un bon baara ñinde. Là, c'est le travail en chaîne. Jëlal, jëlal saako bi. Coo bu ngeen di wut baara ñindi, wax leen ma. Alors kii moom mooy imaamu ratib bu Tiwaawan, Cheikh Ahmed Tidiane Tall. Sëñ Mbaye Sy Abdou moom moo ñu digal ne ñu nañ ñëw ci daaraam ji parce que ay junni dongo la yor te kenn du fay dara, li ñuy dimbale moom moo ko gën a mérité et c'est vraiment quelque chose de bien ñu bañ di fàtte dongo daara yi. Après ñu expliquer ko, on était dans le salon. Après ñu jógee foofu dem si beneen daara, mooy daara ji nga xam ne mooy daara Seydi Aliou Niang. Daara ji nag bokk na ci daara yi gën a mag biir Tiwaawan. Waxtaan ak ñoom ak Kader. Après bi ñu paree, booy taalibe yi gis drone bi, bàyyi li ñu doon lijjanti yëpp topp drone bi. Booy taalibe yi ñoo mënul topp drone aussi.